Mbokk yi, yéen a ngi en direct Mouna TV, télévision mag bi nga xam ne jaaru suram, télé bi nga xam ni ndegam guddi rek dox. Tey nag ñoo ngi fii si Minam Diop, nekk si place bi ñuy wax Mouna Fitness, di salle bi nga xam ni Ndiassé Lo moo ko jiite. Yaakaar naa ko gis place bi xam ni place la boo xam ne dañ fi tàggate yaram, muy lu am solo nag mbokk yi, di loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxoon na ni ar-riyaadatul badaniya tuqawwi jisma. Nga xam ne mbokk yi lii boo gàttee gis wala nga gàtt ab dégg da ngay yaakaar ne lii am fola, waaye mbokk ni lii bokk na ci li yonent bi sax digle, wax ni de dee leen tàggat seen yaram wi, ndaxte kat loolu dafay tax seen yaram wi dëgër. Ndax mbokk yi ku ne xam ne ni yaram wu dëgër day tax nga mën a def activité yu bëri, moo xam si ak jaamu Yàlla, moo xam lu mën a doon. Kon mbokk yi ñu tourné jàkkaarloo ak gaay yi, gaay yi ku leen gis la xam ne ñoo ngi à condition ak koor gi nii, mais sama gaay daal ay jàmbaar lañ. Xoolal ma Amadou Lo, boo gisee rek xam ne avant mu ñëw ci salle bi ak bi mu nekk ci salle bi ça fait deux. Waaw, kii ngeen gis muy dirigé nii mooy Dembalo, moom tamit di capitaine ASC Minam. Kon mbokk yi daal sama gaay ay jàmbaar lan quoi, sama gaay ay jàmbaar lan. Waaw, yéen a gis gaay yi noonu. Moom moo jiite salle bi Mouna Fitness. Ku ko xam na xam ne moom ku bëgg sport la. Kon Ndiassé, lan moo tax nga bëgg sport?
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Xaadim, ñu ngi ziar. Man la coach Ndia woy. Boo gisee tax ñu bëgg sport, tubaab bi wax c'est le premier médicament di ci yaramu nit bi quoi. Moo nekk garab bi nga xam ne moom la nit ki war a njëkk a consommer ci dundam. Loolu boo ko jàngatee da ngay xam ne avant tout entraînement la. Loolu kon bu ñu xoolee mooy li nga xam ne moo waral ñun ñu bëgg entraînement quoi.
Ah, macha Allah. Kon mbokk yi, li Ndiassé wax ñoo ko déggandoo. Mu mel ni loolu mu wax ni tubaab ko wax sax, loolu yonent bi moo ko njëkk a wax, ndax yonent bi moo njëkk a wax ne ar-riyaadatul badaniya tuqawwi jisma, dee leen sport ndax dafay tax seen yaram wi dëgër. Kon foofu Ndiassé si lan lay laaj salle bi Lan moo tax nga créé salle bi ak ban objectif nga am si créé salle bi?
Waaw, avant tout d'abord dafa nekk suñ bëgg-bëgg. Yàlla dafa dogal ñun entraînement dañ koy dund depuis bi ñu nekkee xale ba léegi. Gis njëriñ bi, xam lu ñu jëriñ, ñu xam ni bon suñu bëgg-bëgg la, moo tax ñu indi ko fii ci Minam quoi. En fait ñu gis xale yi, boo xoolee parce que jeunesse bi yëpp sportif lañ, mais manqué nañ lu mel nii ba dañu ko doon jéggaane ci yeneen dëkk yi. Boo doon xool ñun doon liggéey ba wàcc 20 heures dem ci saalu Tivaouane yi di entraîner. Et pourquoi ñu indi ko suñ dëkk? Pourquoi ñu indi ko Minam? Pour développer dëkk bi moo tax ñu ubbi salle bi fii. Avant tout d'abord nekk loo xamante si lu dëkk bi war a am la, ñu def le tout pour indi ko fi pour jeunesse bi ak mag ñi, suñu yaay, suñu papa yi yëpp war nañ ci mën a gis seen bopp. Loolu moo tax ñu indi salle bi am Minam quoi.
Ah, macha Allah. Kon mbokk yi, li mu wax ñoo ko déggandoo. Ku ne xam na ni lii manqué woon na si dëkk bi lool, ndax ku musaana bëgg a dem salle faaw nga dem Tivaouane pour door a mën a inscrire si benn salle. Te ku ne xam na ni loolu dafay métti, ni nga bëgg a sport doo ko man. Kon yaakaar naa Ndiassé bu créé lii pour jàppale jeunesse bi moo tax, ndax moom Tivaouane lay xëy, fa lay gontu. Kon su fekkoon moom kese la, moom mën na bàyyi sport ba pare daa door a ñibbisi. Kon yaakaar naa lii jàppale jeunesse bi moo tax. Kon foofu rek ñu lay laaj ndax am na ay problème yu ngeen di jànkonteel fii wala?
Non, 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 problème du ci mën a am, parce que le problème mooy que li ci neex mooy avant tout d'abord da ngay ñëw pour defar sa yaram. Man seul bu ma fi nekkee damay kontaan, parce que damay xam ne maa ngi liggéey li ma fi indi. Avant tout nga xam ne kon bu la jeunesse bi ñëwee jàppale si comme nii, mooy que ni dëkk bi mi ngi amoon yore, ñu ngi yokk ci leneen ak leneen. Comprendre nga? Non, nu mu tuddati, nakar bi ñu ci am daal mooy li suñu dëkkandoo yi comprendre li lan la, parce que dafa nekk loo xam ne avant tout d'abord defar sa yaram la, ba pare dafay tax da nga am temps boo xam ne doo am foo koy passé. Boo defee sa ay farata, boo liggéeyee wàcc julli sa ay julli, li ci des entraînement la. Boo jógee tëdd ngay nelaw ngay soxla. Kon avant tout da ngay récupérer récupération boo xam ne lu sa yoon nekkul doo ci dugg quoi. Loolu rek gagnant la boo xam ne nit ki bu ko xamoon le tout temps bu mu war a def ci yeneen dina ñëw passé ko fii quoi, suñu Xaadim.
Ah, kon mbokk yi, macha Allah, loolu am na solo lool. Comme ni mu ko waxee rek, dañoo nekk si dëkk boo xam ni boo fi créé yu mel nii, au commencement dana xaw a metti, mais après rek yaakaar naa dinañu dem ba comprendre. Kon foofu tamit ñu lay laaj, ku bëgg a dugg si salle bi, maanaam yan sart nga koy tegal, wala ku si bëgg a dugg nan ngay dugg see? Ndax yaakaar naa lii ñu bëri dañ kaa xamul, mais ñu bëri buñ ko xamee rek yaakaar naa dina ñëw fii, ndax lii moom lu am solo la daal.
Dëgg la. Waaw Xaadim, foofu boo xoolee dinaa la dolli tuuti, parce que bari na ñoo xam ne bëgg nañ entraîner, mais am nañ complexe wu sol équipement romb nit ñi ne ñuy dem salle. Avant tout parce que seen yaram tàmm ko. Mais le problème mooy que ni boo génnee fi da ngay gis maam bu am 75 ans, 80 ans, mi ngi koy def ni mu ko mënee. Mooy lan? Mi ngi xëy di marche, di dox, dox 1 kilomètre, pousse, dox 1 kilomètre retour, muy 2 kilomètres. Kon dèjà loolu amul kersa. Beneen bi ci des mooy Mouna Fitness tëjul kenn portam, parce que boo xoolee ñi fi entraîné ñëpp, li leen wax mooy nañuy dajale suñu ay weccit lu demee ni 300 chaque jour. Buñ soxlaa benn matériel, benn vélo, benn tour de biceps, benn vélo, benn nu mu tuddati, benn tapis, ñu dajale suñu ay 100 francs, 100 francs, 300, 300, loo am indi. Buñ ko dajalee gis benn matériel boo xam ne ñëw na ci dëkk bi, ñu jënd ko pour salle bi yokk. Buñ demoon ba gis ni salle bi war na mën a yokk aussi, ñu yokk ci ginnaaw, jëndaat zinc defar. Loolu moo war a cotisation, mais amul fay. C'est-à-dire participation lay doon boo xam ne da ngay def chaque jour booy ñëw da ngay indi 300, entraîné ba doyal. Mais 300 yooyu lekkuñu ko, dañ koy def kees. Kees boobu ci la ñuy denc. Buñ gisee benn matériel boo xam ne salle itteewoo na ko, ñu dem jëndi loolu indi yokk ci salle bi. Bu ko defee suñu yëf la daal. Le problème Ndiassé def ko comme si que day liggéey xaalis. Non, non, leneen mi ngi ñuy may xaalis, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kon lii dafa nekk loo xam ne avant tout defar yaram bi rek daf may jaral lu nekk. Moo tax ma bëgg la nekk Dakar, nekk ba Europe, su ma ko mënoon indi Minam dama koy indi. Comprendre nga? Mais ñu jàpp ni daal entraînement du complexe, amul lu ñuy rus, defar suñu yaram la. Pourquoi defar suñu yaram? Ki sa yaram melul ni nga ko bëggee, parce que amul pour mel ni nga bëgg. Yàlla moo ñu sàkk, mais daf ñu teg ci ay sart. Beneen bi des mooy boo dogee koor, sa yaram dafay tayal, parce que li ngay manqué ci journée bi mooy bari. Mais une minute de fitness bi booy def, da ngay nekkat en état. Kon dèjà ñu Xaadim lu ñu mën a soññee daal ci jeunesse bi, surtout suñ mag ñi, suñu yaay yi, suñ papa yi, suñ grand yi, lii presque pour ñoom la. Bu ko defee daal ñu xam ne amul lu ñuy gagné fii, lu ñuy dajale la. Buñ gisee benn matériel bu soxla, dem jëndi ko indi ko pour salle bi quoi.
Ah, kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, mu mel ni Ndiassé leeral na foofu lu am solo. Nee na lii defu ko loo xam ne pour wut xaalis moo ko tax a jug. Leeral na foofu loo xam tamit leeral nu si bopp nit ñi, ndax am na ñoo xam dañoo jàppoon ne fii boo fi ñëw da ngay inscrit Te aussi tamit da ngay fay lu métti pour door a mën a tàggat sa yaram. Mais nee na 300 300 yooyu muy laaj pour ñu defaraat ko place ba ñëpp mën see gis seen bopp, loolu rek moo tax. Kon foofu tamit ñuy lancer message ñi nga xam ni Yàlla may na leen doole, yaakaar naa ñu jàppale jeunesse bi, ndax lii ku leen jàppale tamit jàppale woo Ndiassé, jeunesse bi ngay jàppale, ndax Ndiassé ku ko xam rek wax dëgg fa Yàlla macha Allah xam ni moom mi ngi wote xaalis fareen furi fii. Kon lii moom am na solo trop, yaakaar naa ñëpp war na see teg loxo. Waaw, moo xam monsieur le maire, adjoint monsieur le maire, ñëpp rek war na see teg loxo. Aussi tamit moom mu wax lu am solo ni lii amul âge, amul âge. Li mu wax xam na si dara. Ñun ñi nekk Thiès wala Dakar day gis ñoo xam ne suñuy moroom yi parent lan, mais chaque jour rek ñu ngi dem di tàggat seen yaram. Mais fi da ngay gis ku mel ni man mii rek damay xaw a am kersa fi ne man mi bëgg naa ñëw, waaye xam naa bu li jàllee moom incha Allah moom danañ def le tout ba ñëw. Waaw, kon loolu tamit am na solo lool. Kon xam naa ñu bàyyi ko mu jox mu wax kàddu gu mujj gi, sant ñi muy sant, ndax loo gis rek li naa pecc lii bu neexee am na ñu sa jàpp. Après ñu joxe adresse bi, nga joxe wàll adresse bi.
Incha Allah. Waaw, xanaa di kaddu yi, dernier kaddu bi mooy dellu di soññee rek, di wax nit ñi que ni bon, nañ defar yaram yi, parce que dafa bokk ci dund bi. Parce que pour nga bëgg a def li nga bëgg a def yëpp, il faut que sa yaram daf la koy may. Nekkul que ne dama am poids moo ma sam bopp, yaa ngi dégg, parce que ñun Yàlla bindee na ñun ñu bindee, mais mën nañ fi ne 2 heures de temps duñ arrêté. Kon dèjà loolu luñ sàkku la ba pare dem wuti ji ko ba am loolu. Boo xoolee xale yi depuis ñu dog 20 heures ba léegi ñu ngi fi, comprendre nga, te mën nañ ko ba suba parce que luñ liggéey la, comprendre nga. Ñoom ñëpp ay coach lañ, koo ci jox salle bi mu gérer ko. Mais daal di en tout cas di dellu di woote, di woo askan bi ni leen lii seen yëf la. Xool nañ am na Taïba Ndiaye, am na Kër Bakar, Tivaouane, yaa quelque chose, Thiès, Dakar, fu nekk am na fa. Ñu ne et pourquoi weti village yi? Loolu moo waral ñu dem ràññee ji loolu, parce que gis nañ ni dëkk bi ku nekk yaa ngi tàllal côté bi la Yàlla wërsëgalee, côté bi la Yàlla mënee. Nit mi ngi fiy créé lu mel ni Mouna TV, comprendre nga, bu ngeen ko initier indi ko fii ci dëkk bi, pourquoi Ndiassé dem créé Mouna Fitness pour dëkk bi? Lépp avantage su dëkk bi la. Di leen delloo daal di xamal ka ni Ndiassé defu ko pour boppam, Xaadim defu ko pour boppam, sëñ am defu ko pour boppam, dañ ko def pour askan bi. Kon nag comme yëfu askan bi la, na ku nekk ñëw jël sa wàll. Suñu yaay bu ñëwee am na séquence bu ñu leen di dóoral boo xam ne ñoom dinañ ci gis seen bopp, dinañ ñàkk li ñu war a génne te duñ am benn fatiguement de yaram. Dinañ ko suñ papa yi noonu, suñ grand frère, ku ci nekk am nga loo war a liggéey. Kon daal di delloo di woote rek que ni salle baa ngi noonu, tëjalul kenn ay portam. Kum neex nga ñëw visiter si, avant tout ngay inscrire, soit ngay dawal dara, amul inscription. Kum neex nga ñëw visiter si, boo ñëwee ñu wax la salle bi ni muy doxee, ñu ànd ci liggéey defar suñu yaram. Loolu mooy salle bi Xaadim. Kii nag boo gisee mooy coach Demba, mun na nekk coach Demba, gis nga ko, moo yore deuxième séance bi, te gis nga lim liggéey. Ëllëg sëñ am moo yore deuxième séance bi, Taala dafay coach, sëñ aussi la même chose, ba ci càmm alaaj loo, ñoom ñëpp dañuy door. Kon daal suñu yëf la, nañ ko bokk defarandoo, bokk yëkkateendoo, bokk tegandoo. Sëñ Xaadim ka loolu moo nekkoon kàddu yi quoi.
Ah, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, loolu mooy kàddu gu mujj gi. Kon ñu leen jox adresse bi, di la wax ne Minam la, kër imam Assane Lo. Boobu di kere di nga fi fekk Mouna Fitness. Kon mbokk yi, kàddu yi Ndiassé leen si mën a jàngate bëri na lool. Jàngate nañ si ku bëgg dëkkam, koo xam ni dëkkam rek moom moo ko tax a jóg, ak jàppale jeunesse bi. Kon nag ubbil na ay portam ñëpp. Kon mën na noo wax ne salle bi Sagor Baye Fall la, ku ne am na sa aw morsa. Kon mbokk yi, ñi am âge 25 ans, 35 ans, 40 ans ba 50 ans, ku fi ñëw rek yaakaar naa ba 80 ans boo ñëwee di nga gis sa bopp. Waaw, kon mbokk yi, aca daw si leen ñëw.